Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Murit, rawatina ab Baay Faal. Mu mel ni keroog bi ñu joxee caabi yi, sëriñ bi dafa gën a am lu mu bëggaat fii ci daara ji, rawatina bâtiment yii. Lan la fi bëggaat? Li nga xam ne moo fi yell rek, ndax nee na daal bëggul ñu def fi dara lu dul jàng alxuraanul karim, muy waxe Yàlla ak xam-xam, yara fi yarab lislaam, yara fi yarab taalibe. Loolee nag moo waral mu yónnee waat fa sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda. Yàlla na fi gën a yàgg lool te ànd ko wér, yàlla na gën a yàgg di jot ndigal, waaye ki ko digal ndigal it yàlla na ko gën a yàgg jox ndigal. Muy ndigalu lan? Biir bâtiment yi, néeg yi ak saal yi nga xam ni moom lañ defar, def ko muy néeg yu mag, ñu tudde ko ab saal. Bu ci nekk sëñ Amdi dalaa wax ni la sëriñ Muntaxa Mbàkke nee na nangam laa bëgg. Loolu Omar jàll na sol daal di weñ fii ba Sapon, fii ba Siin. Ndax loolu kat ba ma la ko waxee dinaa ko sañ wax, ndax bi nga jotee ndigalul karo yi tamit kàddu goo xam ni kere ba mu la koy jox dalaa jox ndigal, waaye ba mu la joxee ndigal fa Jannatul Maxwa ngay daane la ngay daaneel ba toll ci war koo sëkk, dalaa woo nga ñëw. Dama bëggoon nga ni fi tegg lii ci ñëw demal ma ca daara Seexul Xaddim ja, ndax damaa bëgg mu yegg ba ma jébbal ko Borom Tuubaa. Boo demee na nga fare wet ga ni wax karo, ku ne xam ne far nga ci karo yi, ndax ku xool ci télé bi, xool ci appareil yi, dégg nañ ba tàyyi karo yi ñëw na, kaa leen wàcceeti. Defe naa miir bii, poto bii sës ci yow, ku ko xool xam ne karo la ba ca war a ne, waaye ni poto bi mel ni la miir bi mel. Waaye bu yeba nga ni kon mbaar yi suñ ginnaaw noonu la mel, bu yeba nga ni kon bâtiment yi noonu la mel, bu yeba nga ni salle de bain yi ci biir noonu la mel, ba ci wanag yi nga xam ni mooy wanag yi donga yi, biir ak biti yëpp noonu la mel. Kon loolu ndigal loolee nga jot na ci karo yi, moom nga jotaat ci biir bâtiment yi ak li ci nekk lépp. Lépp loo xamante ni bii moo war fi kër sëriñ bi to yu donga yi toog, ñu koy wax ay basang ak ay moquette ak it ay lal yi nga xam ni faaw donga yi tëdd ci suuf, ñi leen di jàngal alxuraan, di leen jàngal xam-xam. Sëb sëriñ kat, sëñ bi day, sëñ Moussa Mbar day wax ni benn murit bu bañ ab sëriñam ëppale ko amul. Loola war a kon nii yi nga xam ni fi la sëriñ si nekk, faaw mu am ab lal. Lal boobu day ànd ak matelas, day ànd ak moquette, day ànd ak ñaari batan. Yaakaar naa loolu sëñ Omar biñ ci waxtaanee, ñu jaar ko fi ñu ko war a jaar ba tey bàyyeegul, ñi nga gëstoo ko xool rek, waaye liñ waxagul ci xayma dina romb 21 million ak 100 000. Kon bu yeboon da ngay wuti 25 million, ndax fii de ndegam ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba jaar ci Cheikh Ibra, ñu ne jox nañ ko mboolem alali Cheikh Ibra Fall te nga ne ca bopp ba, waaye ànd koog mboolem koo bokkal pas-pas. Boo sañoon soo fiy génnaat di nga taxaw fii ci bunt bi ñu taxaw, yëkkat sa ñaar loxo mu jëm kaw, ñëpp xam ni li sëriñ bi bëggoon fii ànd nga kër Cheikh Ibra Fall gépp, ànd ko kër Sëriñ Touba gépp ba mel ni ko borom bëgge woon. Loolee nag moo nu tax a toog fii, moo nu fi tax a gont si waat ngir baaxe ko murit yi nga xam ni ñun ak ñoom ñoo bokk pas-pas. Baat bu mas a bàyyi ko ci Cheikh Ibra Fall ñëw ci ñun ca jamonoy Serigne Cheikh jëm ban ko joxe loxo ba ni ñibbee àjjana, ñun ak ñoom ñoo ànd ndigal loola ba sëriñ bi amee ko noonu ko bëggee. Ndigal dafa na sa waajur wa sunu sëriñ ba Cheikh Modou Falilou Fall daan def, ku ko mas a yot ndigal mu neexal la ni fii ma toog li ma fi bàyyi woon yaa ma ko indil, kon faaw ma neexal la. Kon alali Cheikh Ibra Fall, góor ak jigéen, mag ak ndaw, lan doon xaar, lan doon bëgg, lan doon déglu, lanuy dundal egsi ci na muy baatum ndigal mu jëm ci basang, matelas, moquette ba ci salle de bain yi.
Ndax suñ xel day dem ci liggéey njaareem ba. Salle de bain ay pestuwaal sax mooy carax yi dem ci wanag, sëñ bi da koo jëloon def ko fa ak i satala ak i siwo. Loolu it ba ci wanag yee nga xam ni fa la dongo yi di suturloo, loolu lépp incha allahu tudduñu ko woon, waaye suñuy xel day dinañ ko bàyyi mu dox, waaye dox jëm ci sëñ bi. Lépp loo xamante ni bii jaadu na fi kër kilifa wala mu jaadu ci am murit, fas yéene bunt bi ñu toog bala ñu ko génnaa di taxaw fii, lépp lu war a am fii dina fi am. Kon mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi, mboolem yoonu murit, mboolem jullit yi, Sénégal gii ñu nekk ak waa bitim réew gépp, ndigal laa ngoog. Ndax bu ma nee àdduna ñëpp am na ñoo xamante ni bii ña ngi ca weneen yoon, waaye mën nga leen a dab sax ñu xemmem la ni la yóbbaaleel ma, te lii saxaar la guy dem. Lu waay bëgg mu yóbbaaleel la ko, bu yebu nga def ko. La Cheikh Abdou Karim Mbacke waxoon bi mu ñëwee fii ca mbaar mee, fa la fekkoon sëñ Falilou Fall, jëwriñu sëñ Modou Aminta, moom it ñu koy ñaanal suñu borom ak yàgg ak wér. Ci bëgg faa xam dara, ci ànd ku bëgg ak xam, faaw nga xam fa dara. Kon ñoom ak mboolem seen rakk yi ñu bokkal Cheikh la Fall, ñoom ñëpp ñu bokk wenn waajur wi, noonu rek lañ taxawee seen ginnaaw waajur yii ba liggéey bi egsi fii mu egsi. Nga xam ci nag loo xam ni du ñëpp nga ko mën a wax, waaye li Sëriñ Amdi Khady Fall di wax, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Yàlla amul kumpa, li ci xol yi suñu borom xam na ko. Doonay sërëf ji loolu la wax, wax ju riise ngoog, wax ju daj addunaa ngi noonu. Yàlla amul kumpa, li ci xol yi sama borom xam na ko. Kon fii ñu leen dugalaat, teg liggéey bii ci seen loxo, muy baatum ndigal bi, nga xam ni bu la neexoon kuy wax ashadu laa ilaha illallah, di wax ashadu anna Muhammad rasulullahi, Seydina Omar tàllal na la loxo ci liggéey bii. Ndax fii kat ku fi def la nga fi def du réer, deesu ko sàcc, du maxe, du jaawaloo, day dem nag. Defe naa 700 mat laa nga soxla ngir donga yi. Néeg yi di 12 néeg, 12 néeg, néeg bu nekk war naa am ab lal ak dubul mat laa. Nga doogu ñëw ci basang yi. Basang yi lim ba lum toll?
500.
500 basang. 700 mat laa muy 700. 500 basang muy 500 basang. Tuubaa ak Mbàkke gii li fi nekk, bu sëñ bi xëyee ni suba na ma ko nekk yóbbul ak basang, ëpp nañ 500 nit. Man mii am naa ak basang, Omar am nga ko. Sëñ Assane Sylla mii nga xam ne mooy Kawsara Fall TV am nag basang. Sëñ Moussa Mbaye mi mën naa xëy indi basang. Kon lii wërtu laal suuf, wërtu yendu. Bu nu neexee suba suba mu sotti. Waaye nanu jàpp ni fii waxewul fi suñu waxi baay, waxewul fi suñu waxi ndey, waxewul fi suñu waxi maam, waxi ki nga xam ne moom fi toogal borom Tuubaa Xaadim Rasuul moom lañ fi wax, mu jaar ko ci jëwriñu Cheikh Rafal ci sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda. 500 basang comme neex bu subaa jàmm numéro bi dina jàll, nga yónnee ko ci ak basang ko mat laa. Daara ji Sëriñ Muntaxa ni da bëgg fa lu dul islaam. Man de damaa jaaxle woon lool ci lu ma bëggoon, daa am lu ma doon ragal, te maa jaayante yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Rafal wut li yónnee ko fa ba xam sama mbir yi ma jaaxaloon lu ci lu ma ci sama borom defal. Su borom mën na la faa fekk faj sa aajo. Kon mboolem alali Cheikh Rafal, góor ak jigéen, soxna Jaañ Siise ñu ngi ko siyaar baax, jàmbaar sab jigéen di gaynde lool, di ñayu xare, ànd bu nekk gis naa ko, waaye sa diggante ak moom mënees na cee jànge ab ànd, ndax seen benn boolub añ ba ca ndoorte la fii maa ko daan yenneeku teg ko ci kanamu sëñ Fallu. Nga dem ba tey da nga may laaj ndax bu nu amee 20 mbaraang nangam dina baax. Sëñ Moussa, kon yoon wi dëgg la. Waxoon naa ko sëñ Ablaye Ndaw, ñu di ko dugal ak a dugalaat. Waaye sëñ Omar mbaar mee nan xalaat ba nga fa yéene ko sa benn bool ba. Booba sëñ Cheikh jëmba fi nekk. Booba sëñ Cheikh jëmba fi nekk. Ngay bàyyi ko fa moom di ànd ak soxna Jaañ ak ñenn ci alali Cheikh Rafal Li ngeen am benn ndab lay tollool.
Waaw, wér na de.
Waa xanaa kon tey Cheikh Omar, bu ma leen la yoon dëgg la, di nga ko war a gëm. Ba nga àndee sëñ see jëm mun la dinaa leen dimbali ba adduna bépp teg seen bët. Nan yoon wi dëgg la. Yoon wi nag bu fekkee lum la teg nga tegoo ko, loo teg yoon, yoon dina ko tegoo. Sëñ Amdi Xadi nag dégg naa wax kàddu gu riis, lu mu wax riis na, waaye dani kenn ku jëf jëfi mbooloo añ añu mbooloo, kenn ku jëf jëfi mbooloo moo ma gënal mbooloo mu jëf jëfi kenn. Kon réew mi ak bitim réew, Seydina Omar ndigal ñëwaat na lu yees peq. Fii daal ñu toog muy bâtiment yii bala ñu ko woon ginnaaw bëggug Cheikh Ibra Fall gi di Sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda, suñu borom dañu dimbali ban def ko ci murid yi. Kon ñu ngi woo murid yëpp ci liggéey bii nga xam ne moom la sëñ Amdi wax. Te da nga daan ñaan ni maa ngi ñaan Cheikh Ibra Fall ku bokk ci yeggale gi loo tàmbaleeti suñu borom yeggale ko. Ak basan yomb na, matelas bu gu kenn di tëdd yomb na. Dafa mel ni it matelas yi la nga koy wax ci usine bi, waaye murit yii ci Touba ak Mbàkke am na loolu la wax bi nga waxtaanee ñoom. Muy daayira téer yi, Tapisse yi.
daayira tapis yi.
Fas yéeneen bu matelas yi ñëwee dinañ ko ànd yóbbu ni ko sëñ bi bëggee. Moo ne loolu la fi ñëpp def de. Fii daayira mitaali bi ñëw na fi, daayira camion suuf yi ñëw nañ fi, fii daayira karolo yi ñëw fi, fii daayira plombier yi ñëw na fi. Mbooleem lu dul daayira nekk diggante Touba ak Mbàkke, liggéey bi bu ko sëñ bi masaana soxla, ñooñu bàyyi nañ lan jàpp fexe ba li sëñ bi bëgg am. Ci teewul seeni kër a ngay dox. Sëriñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir nag dafa wax ni ki man ci kër gi sëñ bi moo man ca kër ya, mooy ëpp dépasse, mooy dàq kër. Kon ñi ngi sant bu baax ci gërëm di ñaan suñu borom daal fu mas a taxaw ci liggéey Cheikh Fall am fa ndam, yal na ci matelas yi ak basan yi ëpp ak moquette yi. Di soññi nag waa bitim réew gépp, ndax ay ñay yi xar leen ku leen ku boo ko limee du sotti, waaye bu nee bitim réew ki nekk Mali gii ak ki nekk Amérique ak fu waay mën a ne ci réew mi, adduna bi yaa ngi ci biir loolu. Kuy béggee Cheikh Rafal, kuy béggee Sëñ Touba, koo xam ne soppab Seydina Omar Seck général alali Cheikh Rafal jii seenu doxin ak seen jëf neex na la, tàllal na loxo ci liggéey ci matelas yi ak basan yi. Bu kenn ku nekk jaayanteeg basan 500 bu subaa jàmm mat, bu kenn ku nekk jaayante matelas bu subaa jàmm matelas yi mat, bu kenn ku nekk jaayante benn moquette bu subaa jàmm moquette yi mat, ba ci satala yi. Loolu daal sëñ Omar, yaakaar naa ne ku yeex doo fekk dara. Waaw, ku yeex doo fekk dara, dina mën a gaaw lool. Waaw, jërëjëf Seck.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.